صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci teraanga ji nga xam ne ngeen ko def, te ki ngeen ko defal it di ko nit ku am solo, ndax sama mag Alaaji bu Sekk Ñas mi nga xam ne ñoo bokk benn baay moo ma yebal këram laa dem ñuy waxtaan, mu ne ma il faut nga dem daal, ndax naxe dañ ko tuddee bis bii te mënu maa dem, damaa waroon a dem, kon nag yaa may demal. Naxe nag mees naa témoin ci moom yu bëree bëri bëri, ndax bis bi jomb ko. Ay bokkam itam def nañ lu rafet, ndax lii mooy ak bokk, te bu juboo amoon, jàmm amoon, kon lii du mën a am. Kon bokk yi buñ dajee di ay doomi baay, di ay bokki neen seq jàmm, ñu jël bis bi tol nii jagleel ko mag ñi, féetale ko naxe. Naxe nag waxtaane ko yomb na, jafe na it, ndax fii mu ne fii mu nekk nii tey jii mooy ndaam. Mën nañoo wax ne waa njib gépp la ëpp ci ñoom ndaam lañ yaakaar, ndax seen baay moon Fatma mi nga xam ne moo jur soxna Fatima Niass mi nga xam ne moo jur naxe, keroog ba mu waxee sama baay Maal Niass ne ko damaa bëggoon a dem ca Tiwaawan ñaani wérd, sama baay Maal Niass daf koo xamal ne ko loolu de lu mën a nekk la, waaye su ma sañoon da ngay dem Tuubaa, da ngay dem ci yoon muy yoon wi ndaame seen sëriñ. Yàlla dogal soxna si ñëw fii, ñu jox ko sama seen baay ma jaxate loo mu liggéey fi liggéey bi sell. Li nga xam moom laa seere ci moom, ndax mii kër Alaaji mu Sekk kër wàccaay la woon, ku ñeme njaboot la, ku xéer la, ku mën a muñ la, ndax man li may wax xam naa ko bu baax a baax, ne lépp la ma fekk. Daanañ togg, daanañ soor 10 kilo ceeb, ren di ay ganaar, ñu séddale ko ba mu jeex, ndax du ko mos. Ab laax la ñu mujj toggi. Alaaji Moodu mi nga xam moo ko daan joxe, da ko daan jëm kaa seexal loxoom ab loxoom lu mu ci amu ci loxoom amu ko ci. Léeg-léeg amoon nañ ko xorom koo xam ne kii daan su ko ci ndab li, ndax boobu yëfi dem yëfi teraangi ni xewali bare xewe ni xewali bare léegi yëfi demu booba melu ni, ndax léegi lépp yomb na, waaye booba lépp booba macha Allah xam naa tumuraanke, ndax booba suñ ko mënaan toog si dëkk bi ñu bari day ñëw dàkk si ko, ndax bëgg ci xew la. Ndax yar ndax ñu yar ko ca loola, mu ñëw ci dëkk ba nekk fa, kenn musta dégg ndax laa jëli woon tey. Li gën a jafe ci jeeg buy sëy ndax def na ko ndabal fay, kenn musta dégg ndax lañ jëli woon tey. Soxna sam nekkoon di nit ku sell, ku gore, ku baax, su ndey faalu, ndax léegi xam naa ko bu baax ci jom laa yoroon. Mooy Alaaji mu Sekk sama papa boole maag moom benn bis la ne woon ñaar, ne ko Alaaji Moodu, mu ne ko moo ko dénk naa la ngóor sii muy man mii, ne ko dénk naa la seen diggante yéen ñaar, daal di may joxañ ne ma yow mii dénk naa la Mamadou mii, muy guddi mi bëccëg su ne nee jógal na nga jóg. Ñuy dem ba yu bari xew na ca loola. Yéen bi ma mujj yónni nga xam ne booba suñu dëkk lañ nekk, aw fas la ma warloo jox loo ma ko ab sëriñ ak ya ca xew yooyu du lu ñuy waxtaane fii. Ma dina xamal ne nit ku baax a ngi nii, nit ku gore ngi nii, yéen ñi ko defi tey, yéen ñi ko defi tey ba jël ci cër bi jox ko gore ngeen, kenn gënu leen a baax, ndax lii mooy ak bokk. Dina ak bokk dañuy jiwoo, di nasandoo, di xalaatandoo, di defandoo, di weccantee xalaat. Waaw, su loolu amee rek bokk day daal di neex. Waaw, waaye Yàlla na Yàlla musul ci li nga xam ne léeg-léeg day xew fi béréb fii ne Yàlla dogal amu fi. Li fi mag ñi bàyyi woon, mag ñi fi ne woon it ay góor lañu woon.
Ay jaamukat Yàlla lañu woon yoo xam ne kenn musu leen yëpp ci diine, musuñu caaxaane ni ko sëñ bi waxee, ni suñu caaxaane waxtu, musuñu koo foyee. Mas naa am ci Abidjan boobu sëñ Mourtala dafaa ñëw. Xam nga gars yi seen comme ni ñuy def rek, seen daan ko yi, seen wax daan ko yi ñu jekk ba mu yàgg benn waay fut naax bilaa maa kam saa taxaw, damaa xam ne tëgg sëñ Mourtala ko wax de li gën booy wax da ngay wax loo xam ne nii xam nga ko, ndax mbirum àllaaxira da mbirum suñu borom la, te suñu borom képp moo xam na mu koy def ak na mu koy doxalee. Kon da nga am loo xam ne waxi caaxaan la. Keroog sëñ bi dafa mel lu aadu jóg dem. Sëñ bi jërëjëf, ndax aw nit boo leen dajalee doo leen jay, doo leen tagg, yaa baax amul solo. Wax nit ki li muy def ba jariñu mooy la am solo. Teew sëñ Xalifa loolu nga def. Ndaam nag naka jekk li yàgg na fi, ndax sëñ ma Fallou dafa laa wax ne njëb laa féetale kaamil bi, benn xool laa féetale tool yi. Waaw, alxuraan it Yàlla dimbali nañu ci, ci liñ ci dimbalee itam suñu baay ma ñas moo jëkke jógee suñu dëkk sa gàdde gàddaay dem Jolof. Bi mu demee ba xam ne jàng mënut a ñàkk, te nit ki dafa war a jàng, ndax ku jàng Yàlla, ku bëgg a topp Yàlla, ku da nga koy xam, ndax looy topp da nga koy xam, soo ko xamul doo ko mën a topp. Lay dem gàddaay ñëw Jolof, dem jàng fa alxuraan ba mokkal ko. Sama baay jógee fa gàddaay dem fu ñuy wax Kër Modou An, jàngee fa alxuraan ba Yàlla dogal mooy nit ki jëkk a jóge jëpp dem fekk Sëñ Tuubaa jox ko boppam, sama baay ko jëkk a def. Keroog bi mu demee la li nga xamante ne yàgg na ñoom ndaam. Keroog bi ñu demee Yàlla moo ko dugal, waaye keroog xaw si sëñ am sosloo bu sëñ am sosloo moo doon sëriñam. Gannaaw ba sëñ Masamba woolu kenn àndaloon sëñ Modou Ndiaga Diop, ne ko ana Modou Ndiaga, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana fere nga xam ne dañu jébal. Sama baay ne bi ñëwee sëñ Tuubaa ne ko ba na demal na ko ba yóbbu leen boo leen sëñ Masamba. Loolu moo yóbbu sama baay kër sëñ Masamba. Ba xase ba nga xamee daal am na sëñ ma sama papa nee na sëñ Masamba ne ko léegi yow nooy def, da ngay takkoo wala ngay dem ca daara liggéeyal Yàlla. Ma ko damaa bëggoon ku ma dimbali ma àggale sama daara te ñëw. Sëñ Masamba ne ko bu loolu man laa fa àggale daara ji, mu ne ko sama soñoon daal dañu bàyyi sëñ Masamba may defal nañu. Ca la jóge dem kër ma daan àggale fa aloom, dégg nga, ca la jóge àggale fa afaloom. Bi Yàlla dogalee ba mu dellusiwaat ci dëkk bi itam, maa ngi comme li ñu àndee woon, kenn ku ne cër ba nga war a jox sa mag nga def ko. Ñu topp ñoom ñëpp bàyyi bi ñes bàyyi fa doon jàmbaar joo xam ne ñii muy way ji muy maami nax mii muy guddi bëccëg, bu ko bàyyi ñes jógee mu ne jógal mu jóg, bu ko ne toogal mu toog. Biñ demee ba bàyyi ñes ak ba dikkal ko, ndax kilifa yi dañoo amul ñoom lu ñu daan doxee noo xam ne dafa bokk ci li xew léegi. Ban bàyyi ñes xool ne lii dëkk bi naa ko seetale ko bàyyi Modou Fall maami nax mi, sama baay ma féetale ko jàkka ji. Suñ baay Ibrahima Niass, Saliou Niass, Yàlla na ko Yàlla yonent jégal ko, xaaral ko àjjana, ñun ñëpp ñu kenn ku ne na ko ñaanal sëñ Xalifa na nga jox ab dog ñu fàttali ko sëñ Saliou Niass ak mag ñi fi nekkoon ñëpp, ndax jàmbaar ku xamoon ak bokk, taan dund ak bokk, di defar ak bokk, moom la ñàkk ñun ñëpp. Kooku Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama baay Ibrahima Niass mooy moom moo jur Saliou Niass, moom la féetale woon képp ko xam ne war ngaa denc ci kër gi moo lay lijjanti. Waaye ni ngeen xam ne naxe alaaj mus rekk nee na gërëm na ko, ndax kenn mus koo def rek naxe, kenn mus koo def rek naxe. Ay waa këram itam ak njabootam itam fàlloo ngi nii, lépp lu mu nekk soo ba ngoon danaa ko xam. Ñoom seen bopp mu alaaj mus rekk la ko sama baay waxoon na ko lépp lu ma bëgg naa ko ca fekk, doxal na ko doxalin doxin woo xam ne loolu moo waral jëmm tey ji mu yewul fii. Lam ko lam mu sekk lépp loo xam ne gone yi bëgg nañ ko ci moom sax, njabootam gépp xam ne sama diggante moom, boo amee loo bëgg ci moom nga yaakaar ne da nga ci am jafe-jafe sax, da ngay wax naa dem wax ko bàyyi bàcc su ma lee góor gi lu mu ko wax teg baat. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di jéggulu ca gàddu yi lépp lu ci rafetul, lépp lu ci jub daal di ngeen xam ne man a waaye sama yéene weesoo na foofu. Jaay ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ni ko sëriñ Massamba Niass mi waxee léegi di bàyyi bàcc, ndax suñu waajur ko yebal ba pare woo ma téléphone ne yebal naa sa baay bàcc, waaye bu ngeen demee lu mu fa wax maa ko wax. Kon am naa yóbbanteem bi toppit soxna ndaxe dafa wax ne naa ko santal mbokki dëkkandoom yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yëpp ndax bis bii, te jamono ku ne xam ne xataay bi mu xat ak melokaan bi mu mel ak jafe-jafe yi mu àndal.
Teewul ñu bàyyi seen lépp ñëw gunge ko fii. Loolu it dan ne mbir moom boo koy wax na nga tàmbalee sa weyu tànk. Soxna Maguette Seye nga ca dëkk ba, waaye ku amoon yéene ñëw la. Soxna Fatou Mbacke ngi nii toog ci suba ba léegi ànd ak moom lépp. Ku ñuy wax soxna Caan ak soxna Astou Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi toog di ay soppeem, di ay xaritam, ak mboolem njaboot ga nga xam ne ñoo amoon yéene ñëw te mujj ñu agsi. Bi topp nag mbokk yi, wax naa ko pare, mbir mi ci laa bokk, waaye li ma ci gën a neex ci ni ma ko ñemee waxee mooy gone ak ndaam ak fi ñu teg soxna si. Musuma dégg kuy sàllalu aw turam ak ku mu ci mën a doon. Man daa mujj sax daa mel ne xanaa amu fi yaay wala leen leen rek laa jàpp ne am na ko fii ci ndaam, mooy ñoo xam ne ñëpp bàjjanam nan. Ndax lu ci ëpp ku ma ci kiyal daanaan ana bàjjan, ana bàjjan, bàjjan joom xam naa saf na si ñoom sàpp ci moom mii. Loolu it wax na ne yëg na ko te jàpp na ko te dafa jiitu bii cër. Den koo fésal ci cër bii ngeen ko jox, tudde ko ko bis bii tey, dara jaale ko ko, moom ngeen ko ci jaarale, waaye yëg na cër bi lu njëkk lii. Loolu neen ko bàyyi xel bu baax. Loolu ni ko sëñ Massamba waxee, gone ak ndaam gu naan accam, man gisuma ko, dégguma ko it. Kon loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Li may waxit ci laa boole sama bopp, ndax fii kenn ëppale moo fi, mënumaa génn ci gone ak ndaam. Waaye loolu it nañ ko jàppaat te gën ko bàyyi xel ak nu jamono mën a mel. Nan xam fi ñu war a nekk, nan xam ni ñu war a doxe, nan xam fi ñu war a teg suñ tànk. Buñ ko defee ñi nga ci ndigalul waajur ya, dana yomb ci ñun lool. Buñ ko deful, nekkuñu ci ndigalul waajur te suñu coono lay doon. Ndax sax mën na am ñu rëcc ci def safaan de, waaye du yomb ci ñun. Ndax mag ñi dem nañ ci barab bu baax, def fa li ñuy def, wut fa ay jaamukatu Yàlla. Benn ngi nii suñu kanam. Ñaareel bi am na lu ñu daan wax ndaam de moom gannus ba nangam, waaye tey ku ne xam ne ku bëgg a ñëw da nga ñëw, doonte xalliwul fi ab tëli bu fi yegsi, waaye ku bëgg a ñëw da nga ñëw. Loolu liggéey mag ñi la, fu woo nit fu bëggee ñëw rek dana ñëw. Kon nag n bàyyiwaat xel bu baax a baax te jiital ci pësteef bi ak lépp ni ko sëñ bi doon wax waxe léegi. Nee na mosuma dégg koo xam ne jabaram fay na ndax da ko doon digal julli. Lu yaatu la ci jamono. Man nag maa ngi koy dégg ci jënd jëmm ndeysaan. Moo tax lu waay def rek na rafet. Te kooku may wax sax Yàlla seet na wàcc na liggéey. Moo dem ci borom ci sëriñam, moom ndax moo dem ci sëriñub sëriñam naka waxal ci diw ndax du julli. Sëñ bi ne ko am, mu ne ko waaw. Sëñ bi gis di sëriñub soxna si yedd ko ba fi mu wax yow maa ngi laaj waa ji, mun ma tubaarkaal mi ngi julli bu baax a baax. Ana ndaw si wàcc na liggéey barki démb. Kooku xanaa wàccoon naag borom këram, yaakaar naa ne te borom kër gi muy julli. Damaa jàpp nag julli gi dana gën a jëmee kanam, ndax kala daan jébaanee ko nangam far na la jiitu ji, te lu mu fi defutoon ginnaawam weesu na la ci kanam rek lañ li ñu wax. Boo ko dee fàttali ko da nga julli di ko ñaanal. Kon nag ñu ngi leen ziar waat bu baax ci bis bi, di ñaanal mag ñi fi des su néew, suñ borom yàggal leen te wéral leen te kàttanal leen. Di ñaanal tuut tànk yi nga xam ne ñoo séq dëkk bi ak ñi nga xam ne génn nañ fu mu mën a ne ci dëkk bi rek, Yàlla suñu borom jox leen ay xéwal ba nga xam ne bis bi fu mu mën a ne kenn rek mën ko caa def, donte am na sax mën na, waaye mbirum murit moom day def booy ñaan rek da ngay ñaanal ñëpp, waaye kenn ku ne am nga yéene soo ko sañoon wala nga mën ko yow dong yaa koy def. Kon ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax, di leen jox wàccuwaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di tàmbalee si nuyoo bi di si jiital suñu baay Daam As mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, di si teg mbokkam yu baax yi yëpp, ki nga fi teewal tey muy Baye Siré, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Di ziare suñu góor gu ñaaw gi sëñ Bàcci Ñas, di ziare waa kër Cheikh Mor Absa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, di ziare sëñ Xalifa mi nga xam ne moo fi waxtaan léegi waxtaan wu am solo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ni ngi leen daan nuyoo rek. Di nuyu suñu bàjjen naxe bu baax te di ko ziare bu baax a baax. Loo di la wax ne lii de nga am tey muy sa bis bi, yow yaay ki nga fi liggéey, ndax mosoo ñëw tànqam lu benn yoon. Bis biñ commencé woote daayira bi ba léegi, si li ma fekke man, xëy na nag jiitu woon na man sama judd, mais si li ma fekke, at mu ma fi ñëwee dinaa la gis. Waaw, at mu ma fi ñëwee rek dinaa la gis. Te am na fi at moo xam ne moom amoon nga fi ay jafe-jafe tànk yu méttee métt, mais keroog sama yaram dafa daw, ndax ma gis nga nekk si yoon wi, ganus bi di dox di ñëw, mu wóor ma ne rek dëkk bi moo la jaral lii. Waaye nag jàppal ne ñun sa doom yi de, bëgg goo ñu bëgg rek, benn boo ñu bëgg rek, bëgg nañ la ko téeméer. Ñun daal ñi ngi ñaanal suñu baay ak suñu bàjjan yi, Yàlla yàggal leen fa bu baax a baax a baax te wéral leen. Beneen ba sopp nag mooy kàddu yi ñu ma ko dàq wax rek ñoo fi nekk. Dafa tolloo te nag xëy na man lañ teg, man lañ jox yan bi ba pare sant ma kàddu yi. Bàjjan, li nga def yëpp gis nañ ko, ndax bis bi ni ma la ko waxee sànq rek, Maanaam tuddewuñ la ko ngir loo fi war a indi, wala ñu tudde la ko ngir lu ñuy séentu si yow lu jëme ne ay koppar ak yu demee noonu. Waaye nag def nga li la war, ndax bàjjan defal nañu lu am solo, ndax buñ nee ndaam rek na alxuraan, maanaam 36 kaamil wàccelu na ko si bis bii nii, ñu ñaanal si woy dawlu yi, yal na leen si Yàlla jotale. Woy dawlu yooyu nag duñ si fàtte ku mel ne Serigne Saliou Niass, fii moo fi daan taxaw di wax lii nii ñuy wax. Di si fàttaliku tamit ku mel ne suñu yaay Ndeye Gaye, nga xam ne ku si doon sonn si daayira bii la. Bu ko yéen ñëpp na ngeen leen fàttaliku te defal leen si ay dog te ñaanal leen bur Yàlla jotale leen si tuyaabe ji. Bàjjan bi mu defee loolu, 36 kaamil yooyu yamu si, boole na si 30,000. Loolu yëpp nag ba pare indi ñi ay mbokkam ak ay xaritam ñëpp ñu ñëw fekk si bis bi. Kon bis bi lu ko ñor la. Waaye ñu ngi lay xamal ne daal ne liñ lay ñaanal daal mooy yàlla na nga yàgg a teewe bis bii nii te yàgg ko ànd ak sa mbokk yu baax yi, te heure boo ñëwee tamit fekk ñu fi, ni ko suñ maam Saliou Niass doon waxee. Ah, bis bu mel nii nag, képp ku ko bëgg amul secret, ni mu ko defee nii rek noonu ngeen koy defee. Képp koo xamante ne nii tan xam la woo sa mbokk, yaa ngi rafetal jëme si moom, incha Allah rabbi bis yu mel nii buñ koy joxe, xamal ne buñ ko tànnee sa boo si jotagul tim sa cër, sa heure jotagul rek, mais sa cër di nga ko jot. Waaw, ku bëgg nag lu ñëpp am nga am ko, la ñëpp di def si lu baax, da nga siy góorgóorlu. Bàjjan, yow wane nga yoon wi bu baax a baax a baax. Initiative bi nag, lu tax ñu jël ko mooy fii si dëkk bi Sénégal, liñ tàmm a gis mooy dañuy bàyyi ba nit jóge fi, ñu ne kii kat maanaam dañ koy njukkal tey, dañ koy liyal tey, mais nag ñun dañ lay sargal si bi ngay dund, nga fekke say mbokk fekke. Waaw, nga fekke say mbokk fekke. Suñu amoon nag leneen lu ëpp bis bii tamit dinañ la ko tuddee, ndax xam naa ne ay naxe moom bari na fi bu baax a baax a baax, ay Seynabu macha Allah bari na fi. Ñun nag bis bii lañ am, li gën a rëy si ñun moom tey mi ngi nii, mooy bis bi moo tax tey jii ñu tudde la ko. Di la ñaanal yàlla na la jig, yàlla na si ñeneen topp, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen topp si. Ñun daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax. Lii nag la ma mbokk yi waxoon ne ma bu mu ñëwee naa la ko egge seen cant ak seen ngërëm, xamal na daal bëgg nañ bu baax a baax a baax, fa fi ñu teg xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.